Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba mi tax nu tal ko, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bachir moom Xaadim Rasul, Yàlla ko sama borom yàggal tama ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba yëpp mu defee ko nu ci kawe njortam, ci ndigalu maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, li dalee ci njabootu Serigne Modou Mamoun Mbàkke ba ci njabootu Serigne Abdou Gora, Serigne Cheikhouna Mbàkke ibnu Serigne Asfale ibnu maam Alaaji Takko moom maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, moo leen di woo ci bis bu mag waaye bis bu rëy, di ko defee fii ci Ngay Ngay Njabal, dëppoog le 5 août incha allahu rabbi 2023, fii ci Ngay Ngay Njabal. Bis bi nag nekk bis boo xam ni bis bi maam Cheikh Anta Mbàkke jóge woon Makka dellusiwaat fii ci Sénégal, moom la sëriñ bi di woote ci ndigalu sëriñ Asfaale moom maam Alaaji Tàkko Mbàkke moom maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Sëriñ bi nag nee na mu ngi ciy woo ñëpp, képp kuy jullit, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah, sëriñ Cheikhouna Mbàkke mi ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag dinañ jox kàddu gi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël kàddu. Dinañ ko tàmbalee ci sëriñ Ndonga Gay, moo wax ci turu imaam mi nga xam ni moom mooy borom dëkk bi di sëriñ Mouhamadou Gaye, moom la ñu jox kàddu gi mu ubbi waxtaan ni, bu noppee ka ciy topp dina ci toppaat incha allahu rabbi. Sëriñ Ndonga Gaye, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, te di leen balu xaq, te di leen bal xaq. Di tàmbalee nuyoo bi ci Sëriñ Seexuna Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi koy wax ci turu imaam Sëriñ Muudu Gay. Nee na xolam sedd na guyi, xelam dal na ci Sëriñ Seexuna Mbàkke ci ñëwam ci dëkk bi, ndax kat moom dimbali na ko ci njaboot gi, ci yar, ci jaamu Yàlla ak liggéey, fonk say waajur, ba tax na kenn ku ne ci la nga nekkan ci lu baax danga koo dolli, ku ci nekkan ci leneen ci du lool ci lu dul noonu danga ko bàyyi, ndax loola sax bëriw fi. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, di ñaanal njaboot gi, ndax kat njaboot gi li mu gis ci ñoom bi fi sëñ Seexuna ñëwee xelam dal na ci jaamu Yàlla ak liggéey, fonk say waajur. Loolu la sëñ Seexuna Mbàkke di def ci seenum nopp, ba kenn ku ne moom nga koy jëfe, ba moom mi nga xam ne Yàlla teg na ko ci kanamu njaboot gi, bu tëddee dina nelaw. Nee na fu mu toll mi ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér. Moom it nee na bu mu ko fàtte ci ñaan, ndax kat yan bi ko sunu borom teg diis na, waaye diisul, woyof na ngir sëñ Seexuna Mbàkke. Ñeem ci dëkk bii sunu sag la, ndax bis bu màgg bu toll nii nga romb dëkk yu bari ñëw tànn Ngay Ngay indi ko fi, mu ñu laa fay. Xanaa di la ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Loolu moom la sëriñ Ngay Ngay waxan imaam. Wax ji nag du gudd, sunu xol sedd na guy. Yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la fi Yàlla yàggal ci daraja Yonent, barke Xaadimu Rasuul, barke Sëriñ Tuubaa.
Nuy sant Yàlla nag ci bis boobu, di sant sëñ bi itam na mu gën a bare, ndax lii mun ànd ci dëkk bi daf di njëriñ loo xam ni moom mi ko def sax xam na nu mu toll, waaye ñun ñi mu ko defal sax am na ci ñu xamuñu nu mu toll. Kon nag sëñ Seexuna du mu def lu dul sant ko te ñaanal ko, te xam ñaanal ko ni itam taxawaay bi mu taxaw ci dëkk bi ñëpp yëg nañu ko, ñëpp gis nañu ko. Ñoo ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal aw fanam, Yal na Yàlla nangul ko ab liggéeyam, lépp lu mu liggéeyal sëñ Tuuba ak sëñ Gaawaan. Yal na ko sa boroom guddal aw fanam. Nun ñi nga xam ne nag nun la fekk si fii ci dëkk bi, nun mënuñu koo fay. Xanaa ñaanal ko rek la nu man. Ah, tey sàkku ci moom it ñaan. Moo ngi ñaan ci Yàlla sunu borom li nga xam ne xemam na ko ci dëkk bii te yéene ko ci moom sëñ Seexuna, Yàlla na ko Yàlla defal te boole nu ko defal nun ñëpp. Moo ngi ñaan Yàlla nag mu yàgg fi lool te am fi mbég, lépp loo xam ne xemam na ko ci dëkk bi, Yàlla sama borom defal ko ko fi.
Kaddu yi am na solo te rafet na, moo doon wax ci turu imaam. Dañuy jox Serigne Abdou Khafor Ngom mi nga xam ni moom moo jiite wàllu organisation bi, mu wax ci turu organisation bi incha allah. Serigne Abdou Khafor Ngom, bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo islam boobu di baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Asfale Mbacké moom Alhaji Serigne Takko moom am Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ñu jébbal ko nuyoo boobu, mu jébbal ko xalifab Daaru Salaam, mu jébbalal ñu ko ma Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké al Basir. Ñaanal ko Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Ñu wiññi ko waat di ñaanal loolu tam Serigne Cheikhouna Mbacké mu yàgg fi loolu tam te ànd ak wér, ak njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñëpp te fas yéene ànd ak moom ci ndigal. Murit nag suy am gan te gan ngay jógee fu ne, la war ca moom moo di na génn, nañ génn néeg yi, wàcc lal yi, fas yéene teeru gan ñi te teral leen. Kenn ku ne fa nga nekkan te jàpp fa, sëriñ bi nee na na nga góorgóorlu ci loolee ba bés bi lépp luñ ci daan def benn nañ fas yéene ba def ko fukk baalu ko ëpp, ndax xam nañi ay murit ngeen te ay murit saadix ngeen yu gëm maam Cheikh Anta te doyloo jëmmam ji. Kon nañ ko bokk waajal te xam ni bés la boo xam ni képp ku ci feeñ du nëbbu ba keroog yomal xiyaam, te bu yomal xiyaam yi di nga feeñ feeñ ci kanam Serigne Cheikhouna mu bokk ànd yow feeñ ci kanam maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Jërëjëf Serigne Abdou Khafor mi nga xam ni moom moo jiite wàllu organisation bi nga xam ni moo war a jëm lépp ci bis bi. Kaddu yi rafet na, ku wax Daaru Salaam wax teeru gan ak teral gan. Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba lépp lu ñu yéene defal gan ñi suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njort. Bu ñu jógee ci moom nag dañuy jàll ci Serigne Khadim Seck mi nga xam ni moom mooy wax ci turu taalibe yi yëpp. Serigne Khadim Seck, bismillah.
Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaxa musalli salla wa sallama alayhi fi Ali wa sahbihi man wallahu. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, rawat na képp koo xam te yaa ngi ñuy seetaan. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér. Da ko ñaanal Cheikh Modou Mbenda Fall ak njabootu Serigne Gawane gépp. Di ziar Serigne Cheikhouna, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér. Di jégg lu baax ci kàddu gi, muy kàddu ndigal rek ci bis bu tedd bi nga xamante ni dafa nekk sunu kanam, muy bisub lislaam, di bisub yoonu murit, di bisub Daaru Salaam, di bisub tamit ndigal loo xamante ni lu bàyyee ko woon la ci waajuram di Sëriñ Asfale. Ñaan sunu borom yokki leeram te taas ñu barkeem. Muy bis bi nga xamante ne ci la Sëriñ Gaawaan jóge woon Makka, ñu koy màggal fii ci Ngay Ngay. Kon nag sëriñ bu wax ni mboolem fu taalibe yi nekk ci ngay li wër dëkk bi, moo xam Ngay Ngay la wala li wër dëkk bi, muy Pire ak Tuubaa ba ci Njaareem jàpp Ndakaaru, mboolem fu daayira nekk rek tey soqe koo ci kër gi wala ngay safoo kër gi, muy këru sëriñ Gaawaan gi di kër Sëriñ Tuubaa yëpp, ñoo ngi leen koy yëgal, di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax. Nga xam ni nit boo amee li nga xamante ni maanaam dañ cee bokk, bul xaar kenn di la ci xaar. Kon nag képp koo xamante ni maanaam taalibe nga ci kër gi, ñoo ngi ko ci soññ bu baax ci turu sëñ bi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax daal, xam ne bés bi ma ngi fas yéene, ma ngi doon samedi le 5 août. Kon na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax. Yàgg nañ koo taxawoon nag, waaye nag soññi daa mënta ñàkk, na ko sëñ Abdou Khafour waxee, ñu fàttalee rek Kon képp foo xamante ne ab daayira ngi fi, moo xam ngay ngay la ak Pire, daayira yëpp bàyyiwun kenn kenn kenn. Fépp foo xam daal maanaam mbégub sëriñ bi sa mbég la, sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal bis bi ci ni nga xamante ne noonu la ko baaxoo daan ànd ak moom ci bis bi.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Seck, kaddu yi rafet na te am na ak taalibe. Kon mboolem taalibe yi nañu ko déggandoo te xam ni ndigal laa ngi noonu bàyyi ko ci sëriñ bi jaar ci sëriñ Xaadim Seck. Dañuy jël kaddu gi nag jox ko soxna Nogoy Sarr Seck, moom mooy wax ci turu jigéen ñi. Soxna Nogoy Sarr Seck, bismillah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Alhamdulilah rabbil aalamiin. Ñoo ngi sant bu baax, santaat bu baax a baax a baax, sant Yàlla yonent bi, sant Sëñ Seexuna Mbàkke. Ndax bis bii moom yàkkamte nañ koo dégg sax, ndigal leen doon déglu. Ndax soxna yi ci kàddu yi soxna yi laay waxee, seen xel jógu ci, seen man-man jógu ci. Yàkkamte woon nañ moom mëg seeg jàmm ak salaam fekk ko te tal ko, ndax dañoo xam fi mu féete ak ni mu jariñ dëkk bi. Kon noo koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal mu gudd fan lool te maanda ko wér. Xam nga jigéen ñi moom takku nañ bu yàgg di ko déglu. Suba gu ñu xëy rek moom lañuy xëy, moom lañu gonte, ndax sunu ndimba la. Ndax sëñ bi noonu mën nu koo fay, dañ ko baag sëñ Gaawaan, yal nañ ko fayal. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Dëkk bi nag moom lislaam la fi saxal, mi ngi fi sax, gone yaa ngi jàng, ñu lu xamul lu ñu xamul noo koy xam ngir Yàlla ak sëñ Seexuna Mbàkke mii. Kon noo koy sant di ko gërëm di ko ñaan Yàlla. Soxna yi nag moom mënuñu leen a fay, ndax lu baax rek la ñu wut. Gis nañ ko baax mu dinu ko digal dinu ko def loo, noo ko topp ci ginnaawam. Lu mu bëgg loolu la bëgg, lu mu bëgg lu loola. Fas nanoo yéene sa taxawaay bu ñu ci taxawoon dañ koy yokk, waaye duñ ko delloo ginnaaw. Kanam lañ ko fas yéene jëmale, ndax xam nañ fi mu féete ak ni mu dundale ci suñu dëkk bi. Donc ci woo waa Njaayeen gépp, di ci woo waa Kër Masamba gépp, di ci woo suñu bokk jigéen ñëpp. Dëkk bi moom tubaarkàlla mën nañoo teeru gan, mën nañoo gunge gan. Na ngeen melan defan na ngeen na def takku te gàttandu gan ñi, teeru leen, teral leen, wàcc seeni lal, génn seeni néeg, bàyyi leen ak néeg, yaatal leen, fas yéene toppatoo xéwali na ngeen ko daan def mu mel na te raw nu mu melan mu yokku. Loolu lañ bëgg ngeen di ko def te noonu ngeen di def ndax mooy seen jikko.
Jërëjëf soxna Nogay Sarr Seck ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni moom nga yëkkati woote ci turu jigéen ñi. Dañuy jox nag kàddu gi nag Serigne Modou Mbaye, moom nag moom mooy jàllale kàddu Serigne bi lu jëm ci wàllu woote bi yëpp, moom moo ko def incha allahu rabbi. Serigne Modou Mbaye moom la ñuy jox kàddu gi, bismillah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir, xalif général des Mourides, ak mbooleem njabootug maam Cheikh Anta, ci kilifteefu sëñ Mbàkke Anta, xalifa Alaaji sëñ Tàkko Mbàkke, ak kii ni galul sëñ Fàllu Mbàkke, xalifa sëñ Asfaale Mbàkke, sëñ Seexuna Mbàkke im sëñ Asfaale Mbàkke, mooy fàttali mbooleem taalibe yi ak wëllëre yi bés bu mag bi mu baaxoo def fii ci Ngay Ngay Njabel, di màggal bis ba maam Cheikh Anta ñibbisee ca aj ga mu aji woon Màkka 1928. Mu di ko yëgal bokki jullit yëpp ak mbooleem taalibe yi, di ci jiital bokkam yi mbokkal Daaru Salaam ak Gaawaan, rawatina njabootuk sëñ Cheikh Coro mu maam Cheikh Anta, di sëñ Sidi Mbàkke ak rakkam yi mbokkal sëriñ Cheikh Coro. Di ko yëgal mbooleem rak mbooleem seexi sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem seexi maam Cheikh Anta yi. Di ko yëgal nag tund Njabal wépp, muy Ngay Ngay ak mbooleem dëkk yi ko wër, waaye di ko yëgal it tund Sañaxoor wépp, muy Pir ak mboolem dëkk yi ko wër. Sëriñ bi nag mi ngi koy yëgal mboolem autorité yi ci réew mi ak mboolem responsable politique yi, rawatina yi nekk région Diourbel ak région Thiès, waaye rawatina yi nekk ci département Tivaouane. Mi ngi koy yëgal monsieur le préfet de Tivaouane, monsieur Mamadou Gueye, di ko yëgal monsieur le sous-préfet de Mérina Ndakhar, monsieur Pape Massaer Diop, di ko yëgal maire Koul Alaaji Modou Fall, maire Ngaye Alaaji Maguette Wade ak maire Pire Alaaji Ndoye Bane, di ko yëgal honorable député Assane Diop bu Pire ak honorable Soxna Mariama Ndiaye di jàmbaar ci gox bi, waaye di ko yëgal monsieur le maire de Réfane, monsieur Djibi Thiaw, di bokk ci kër gi nga xam ne at mu jot fi lay yendu ànd ko sëriñ bi ba lépp jeex. Sëriñ bi nee na mi ngi yeesal ndigal li ci waa dëkk bi yépp niñ daan taxawoo bis bi ci njiitul sëriñ Ngay Ngay imam Moudou Gaye ak mboolem kilifay dëkk bi. Di ko yëgal bokki njaareem yépp, rawatina bokki kër Baay Laay ci njiitul imam Maam Mor Gay ak bokki kër Baay Laay yépp. Sëriñ bi nag mi ngi soññiwaat mboolem jigéeni dëkk bi ci ni ñu daan takkoo naka jekk ci bés bi ci njiitul Soxna Marème Sey ak soxna Nogay Sarr Seck, soxna Say Ngom, soxna Mbenn Ngom, soxna Alsaan Ndiaye ak soxna Ndey Mati Seen. Mu ne su la lim ñëpp, waaye sëriñ bi bàyyiwul benn jigéen ci dëkk bi, ndax ñoom ñëpp a maase tënku ci ndigalam, rawatina ci bés bii. Bés bi daal sëriñ baa ngi koy fàttali képp kuy doomi dëkk bi ak foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew mi, rawatina ñi nekk Ndakaaru. Sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Ku dégg woote bi it na nga jàpp ni yaa ngi ci biir. Mi ngi la koy yëgal te di ci sàkku sab teewaay. Mi ngi koy yëgal mboolem jànkati alxuraan yi ak mboolem jànkati xasida yi, te lu ci waay wàccee mu yéene yool ba maam Cheikh Anta ak mboolem ñamu àndaloon ca aj ga ak mboolem julit yi. Bés bi nag mi ngi war a doon ren samedi le 5 août 2023, di yem mook 18 fan ci Tamxarit bi 1445. Muy ñaan Yàlla nag nu fekke ko te tal ko. Mi ngi ñaan itam, mi ngi yëgal itam bés bi mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Ngay Ngay ak Pire, bàyyiwu ci kenn. Mi ngi koy yëgal mbooleem jànkati alxuraan yi ak mbooleem jànkati xasida yi. Mi ngi ñaan Yàlla nu fekke ko te tal ko. Programme bii nag it nii lay demee bu neexee Yàlla. Bu ñu xëyee danañu ko ubbee njàngam alxuraan ak xasida. Buñ jullee tisbaar daal di xéewlu. 15 heures di 3 waxtu ci bëccëg lañuy amal cérémonie bi ba 18 heures di fukk di juróom-ñett juróom benn waxtu ci ngoon. La des ci guddi ga wala la des ci bis ba ñu àggale ko njàngum xasida ci njiitu sëriñ Ali Ndiaye ak sëriñ Ablaye Seck. Sëriñ bi nag di ci woo mbooleem daayira yi nekk diggante Pire ak Ngay Ngay, bàyyiwul kenn, di ko jaarale ci njiiti daayira bi. Kon bis baa ngi noonu, le 5 août lay doon, di yemook samedi ci Ngay Ngay Njabel. Yàlla nañ ko bokk fekke te tal ko bi jaay Seydina Mohamed, barke Cheikh Ahmad Khadim, barke borom Gaawaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Modou Mbaye ci kàddu yu am solo yooyu, woote bi ñëpp déggandoo nañ ko. Kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allahu rabbi le 5 août 2023 fii ci Ngay Ngay Njabal. Sëriñ bi nee na mu ngi ci woo ñëpp, képp ku ci teew yàlla na la sëriñ Gaawaan fay ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu ko defee ñu tàllal loxo yi, sëriñ bi daal di ñaan ba déwén ak jàmm incha allahu.